Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen di ziara beneen yoon, di jiital Mawlana Cheikh Ahmad Boucar, saadallahu fi maanaahu wa ballagahu fi daarayni fawqa mutamannaahu. Ñu ñëw jël beneen bind ginnaaw bu jàngee buntu bi nga xam ne moo doon ñu jàngal lenn ci ngëneel ak i jagle yi nga xam ne tarixa bi làmboo na ko. Ñu jàng tey buntu bu am solo beneen bi nga xam ne tarixa boobu li mi am may ak ngëneel ak jagle, fokk nga jaar ci buntu boobu door cee jot, mooy sifatul muqaddam. Ku ñuy tuddee muqaddam ci tarixa bi kan la ak nan lay mel, muy buntu bu am solo. Mun a yu'tihi man qaddamahu cheikhu wala yuqaddimu al-ghayra siwa man xasala dhaaka lahu min cheikhihi wa yajri dha fi lmuqaddami mamarra dahri walaysa yaxlu dahru min muqaddamin mulaqinin awraada haadha alami. Mun a yu'tihi, dina joxe tarixa bi kan man qaddamahu cheikhu, ki nga xam ne Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu moo ko jiital, moo ko taqdim, maanaam moo ko def muqaddam, moo ko jox ndigal na ko tarixa bii nga yore di ko wirdo te am ci ndigal, may naa la ndigal nga di ko joxe. Kooku mooy muqaddam, mooy ki sëriñ bi Cheikh Tidiane jox ndigal, wala mu jëlee ko ci koo xam ne Cheikh Tidiane moo ko ko jox. Dafay mel ni Cheikh Tidiane la ko jëlee ak ñooñu luñ bari bari. Ala sabilil misaal, baay ja zam bi nga xam ne moom la ñuy tuddee al silsila zahabiya, nag bàyyi ku la jox ne Ahmad Sukayrija, Sukayrija ku ko jox mu ne Seydi Abdallawi, ku ko jox Seydi Ali Tamasini, ku ko jox Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Dafay mel ne bàyyi kon Cheikh Tidiane la jëlee direct, dégg nga. Ala sabilil misaal ba tey suñu sëriñ kan la Cheikh Ahmad Boucar Ñang, kooku may ndigal Alaaji Abdoulaye Ñas doomi baay, moom ku ko jox baayam Mawlana Cheikh Ibrahim, baay ku ko jox Ahmad Sukayrija, Seydi Abdoulaye, Seydi Ali Tamasini, Cheikh Tidiane. Maanaam ak loolu lum sori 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 rek, boo foo mën a jëlee rek kooku am ndigal lu wër, ndigal loolu mën nga ko topp ba Cheikh Tidiane, dafay mel ni Cheikh Tidiane moo la jox. Kon kii moo mën a nekk muqaddam. Waaw, nga xam ne dañ la muqaddamal si ndigal lu wër, ndigal lu jógee sa Cheikh Tidiane, si loolu nga mën a sukkandiku yet yi mën a muqaddamal keneen, dégg nga. Moo tax mu ne tarixa bi ku koy joxe mooy ku Cheikh def muqaddam. Cheikh Tidiane nag mooy képp koo xam ne yaa ngi wutu Cheikh Tidiane, dégg nga. Wala yuqaddimu al-ghayra siwa man xasala dhalika lahu min cheikhihi. Jox nañ la wirdu, dégg nga, muqaddam nga, yaa ngi jox nañ la wirdu, yaa ngi wirdu wirdu bi, waaye tamit taqdim nañ la, dégg nga, nga mën a joxe wirdu bi, muy ñaari garat, ñaareelu garat, dégg nga. Loolu nag taxul yow tamit nga mën a taqdimal keneen, mën ngaa joxe tarixa bi gaa, mais lu tax tamit nga def keneen moom mi mën a joxe lu dut Da nga am ndigal boo xam ne sa sëriñ bi la muqaddamal moom tamit moo la wax na léegi may naa la ndigal te yow nga mën a muqaddamal keneen. Dégg nga, ñetti garaar la ci tarixa bi. Da nga am ndigal ci di ko sikar, am li ci Yàlla digle yépp. Da nga am ndigal man koo joxe, yooyu bokkut, deuxième garaar la. Da nga am ndigal joxe ndigal si koo xam ne sa ndigal loolu nga jox ko ci la sukkandiku moom sax di buntu ci tarixa bi di ko joxe, muy ñetteelu garaat. Dégg nga, wa yajri daa fil muqaddami mamari dahri. Ndigal lii nag mooy ndigal gi nga xam ne dafay continuer ànd ak muqaddam bi diiru jamono. Kon tarixa bi daal moom tarixa ndigal la. Balaa nga ko sikar mu wér, da ngay ci am ndigal boo xam ne muqaddam bu am ndigal bu wér moo la ko jox. Kooku balaay mu koy mën a joxe dafay am ndigal ci joxe ko ndigal lu wér bu jokk ba Cheikh Tidiane yi. Balaay am ndigal ci def kenn muqaddam tamit bay kooku di mën a joxe, dafay fekk ndigal la jokk ba ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, foo mën a jëlee rek dafay mel ni ci Cheikh Tidiane yi nga jëlee. Borom jaame al-Allaama Ibn al-Mashri dafa wax ne Cheikh Tidiane moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko, Cheikh Tidiane mooy nettali: haadha al-fadlu xaasun biman axada anni ad-dikra mushafahatan aw huwa li kulli man axadahu walaw bi wasitatin. Mu ne ko ngëneel gi tarixa bi am ndax daf koy jagoo rek ki nga xam ne dafa jël si man directement, wala képp ku jëlee si man sax, donte intermédiaire am na si sax, maanaam am na ku dox sama diggante ak moom, dafa jëlee si koo xam ne si man la jëlee, ak lu mu soro sori dafa jëlee si koo xam ne kam jëlee boo ko toppee si man la jëm si, kooku dafay am ngëneel gi. Wala ngëneel gi daal ku koy am mooy koo xam ne dafa jëlee Cheikh Tidiane directement. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko: kullu man adinta lahu wa a'ta li ghayrihi fa ka'annahu aqada anka mushafahatan wa ana daminun lahum wa hadha al fadlu shamilun liman tala hadha al wirda. Mu ne ko képp koo jox ndigal yow Cheikh, kooku jox keneen, dafa mel ni kam jox dafa jëlee ci yow directement. Dégg nga, man maa leen warlu loolu. Ngëneel googu ngay wax ngëneel gu daj la, maanaam nekkul ku jëlee ci yow directement rek moo koy am. Ku jàpp sa tariixa bi si ndigal lu wér rek ak fu mu ko mën a jëlee, kooku ci loolu lay dugg. Dégg nga, kon tariixa bi foo ko mën a jëlee rek, maanaam macha Allah. Léegi nag Seyd Ali bin Musaayih mu ne téeram buum di aljawaabu shaafi, muy téere wu gàtt ay baat gudd maanaa, téere bu rëy doy ak am solo. Mu ne wa laysa amrul ijazati bi taqdimi li talqini al awraadi ka amri al ijazati fi dikriha faqat inda ahli sadaadi, fa innaha tulaqanu li kulli muslimin raxiba fiha min annaasi ala ixtilaafi al anwaai minhum wal ajnaasi, wala yuqaddamu li talqiniha wa i'taiha illa man ta'ahhala li dalika aqlan wa diinan wa dirayatan. Mu ne jox la ndigal si ngay joxe wirdo wi bokkul jox la ndigal si ngay sikar wirdo wi, du benn. Ndax wirdo bi kat danañ ko jox képp koo xam ne jullit la bu ko bëgg a jël, nangu charte yi ñett nga xam ne mooy boo ko jëlee doo ko bàyyi, doo ko booleeg beneen tarixa, doo ziyaare benn wàllu bi dund wala mu dee bu tijaan. Góor nga am jigéen nga, mag nga am ndaw nga, góor nga am jaam nga, kii topp Yàlla nga wala mooy katab Yàlla nga, dañ la ko jox. Waaye nag pour ñu def la muqaddam nag moom ngay mën di joxe wirdo yi moom, il faut nga nekk koo xam ne danga koo yelloo. Waaw, yelleegu nag day nekk sa xel, nga am xel mu rafet mu sell, dara daru la, sa diina rafet, sa xam-xam tamit maanaam rafet. Waaw, kon jox la niñ lay joxee tarixa bi bokkut ak niñ lay joxee muqaddam. Muqaddam lu sensible la.
Képp kuñ koy jox dañ la war a seetantal la bu baax a baax a baax, ndax muqaddam dafa am responsabilité bu rëy si taalibe bi. Sukayri Ja wax na si ay yenn, wax na lenn si yelleew googu. Mu ne yelloo gi ñu ngi ko tënk nag, tënk rek ci xam-xamam, mu ngi aju ci xam-xamam ak ci mbaaxam. Waaw, xam-xam ak ci mbaaxam rek lañ koy tënk. Waaye nag wa miqdaarul ilmi alladi yatawaqafu alayhi almuqaddamu yanbaqi an laa yaqilla an maarifati shuruti tariqati wa wajibatiha wa awraadiha wa nawaqidiha wa mustahabatiha bil idaafati li itlaa'ihi ala daruri min ulumi ddiini min taharatin wa salatin wa aqidatin wa zakatin wa hajjin. Mu ne buñ ne kii yelloo nañu def ko muqaddam, xamal ne dañ ko aj ci ñaar, mooy ci xam-xamam ak ci mbaaxam. Dégg nga li nga xam nag moom la war a xam bañ ne kii war naa mën a nekk muqaddam, loolu du génne yii, mooy nga xam shuruti tariqa bi nga xam ay chartam, shuruti sixaam ak shurutu kamaalam, xam yëpp. Nga xam yi war ci tariqa bi, xam ay wirdoom, xam li yàq wirdo yi, xam liñ ci sopp. Lii ci mbiri tariqa bi la. Waaye nag teg si nga xam li nga xam ne mënoo ko ñàkk xam si sa diine, mooy nga xam laab, julli, pas-pas, xam asaka, xam aj mag. Waaw, Sukayri Ja mooy wax de, te Sukayri Ja moom xam nga ne du ko ndaw ci tariqa bi. Moo ne lii buñ ne ki yelloo na nekk muqaddam, day fekk yii moo tax ñi wax moo dajee ci moom. Mbokk yi, dajee wut ci muqaddam yëpp de, dajee wut ci muqaddam yëpp. Xam nga Baay daf ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila arfanin imaman salihan. Laa ila lii sax maanaam ni la Baay waxee sax nga sàkku ko sëriñ, wax la sëriñ bi nii la war a mel, kii nga war a tànn sax, maanaam kana Yàlla dimbalal rek. Am na nag, waaye kii sax tànn ko yombut. Kii nag lay bàyyi di wax ne malikhu nafsaka fala tudabbiru wa kun ka mayitin dawaa man tox bari. Kii lay bàyyi di wax de, kii ku mel nii lay wax de. Nee na kooku nag jox ko sa bopp, bul xalaat, dégg nga, bul xalaat, bul négliger, jox ko sa bopp, melal ni néew rek, bu mu la jëmee nga jëm fa. Ku mel nii la bàyyi wax de. Ba tey loolu nit ñi dañ ko war a xoolaat. Kon bàyyi moom li mu wax dafa leer, ku mel nii la wax, ku mel nii xam nga boo ko joxe sa bopp du la yàq mukk ci àdduna. Waaye ku mel nii boo ko joxe sa bopp foo jëm? Ah, am na docteur yi opéré, nga xam ne am nga jàngoro joo xam ne buñ ko opéré wut nga faatu, waaye duul ne kuñ ne docteur la nga dem jox ko sa bopp. Yaakaar naa sax fan fa la yem de, foog nga dem si docteur boo xam ne loolu la xam. Waaw, mu opéré la opéré bu jaar yoon. Waaye dafa mel ni booy xool muxaddam da nga jàpp ne Baay waxul lii, Baay dafa waxoon na rek xool leen muqaddam bu téyëram bi dàq ñëw, xool leen muqaddamam bu këram gi gën a baax gën a neex, xool leen muqaddam bi xam ne maanaam moo dàq photo, xool leen muqaddam bi nga xam ne moo dàq wax waxi rëy, xool leen muqaddam bi nga xam ne li man bàyyi li may digle moo ko gën a ñàkk def, lu may tere moo ko dàq def. Dafa mel ni booy xool, booy jàngat moo yenn ci muqaddam yi, dafay mel ni bàyyi waxutoon lii, lee la waxoon. Moo tax muqaddam yombut. Li lay xamal yombut mooy taalibe bi dafa am responsabilité bu rëy bu jàppee muqaddam bi mu teg ko fi mu teg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga xam ne li yell ci sa diggante ak Cheikh Tidiane rek dafa yell sa diggante ak moom. Dañuy wax ne muqaddam bi moom Naib la ani cheikh radiallahu taala anhu. Wa qadamuhu ala qadamihi, maanaam muqaddam bi dafa wuur Cheikh Tidiane, moo ko fi teewal, ambassadeur am la. Dégg nga, ndëggoom ay tànkam dafa ko teg ci tànk Cheikh Tidiane. Fa man ataahu faqad ataa cheikha, ku ko topp topp nga Cheikh Tidiane. Wa man xaalafahu faqad xaalafa cheikha, ku ko moy mooy nga Cheikh Tidiane. Dégg nga de, kon muqaddam waru nekk ko ndaw. Moo tax taalibe bi boo jàppee sëriñ fu nga téye ko bu baax a baax, loo ko def cheikh nga ko def. Lakin yanbaghi an yakuna hadha munxasiran fi ma waafaqa shara alxanifa wa illa fala taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Mu ne waaye lii nag day fekk nag day xamal ne dañ koo gaw rek, dañ koo tënk rek si lu dëppoog sharia de, lu la sharia digal. Waaye nag bu fekkoon ne muqaddam mi daf laa digal loo xam ne Yàlla daf koo tere, moom doo ko si topp. Dégg nga, mu teg si na wala tansa anna al muqaddama huwa al wasitatu fi talqiini wa shukru al wasaiti wajibun id lawla al wasitatu la dhahaba kama qila al mawsuutu. Mu ne bul fàtte ne muqaddam bi mooy ki nga xam ne moo dox sa diggante Cheikh Tidiane si jox li werdo wi, te sant ñi nga xam ne ñoo dox ci diggante bi, ñoo la jottali yëf yi, loolu dafa war. Ndax bu taxutoon ak ñoom lañ war a joti war see yegg, loolu du mën a nekk. Te hadis dafa wax ne man asda ilaykum maarufan fa kaafi'uhu fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyibatin. Ku leen defal njëkk lu baax na ngeen ko fay, bi ngeen amul li ngeen ko fayee ngeen wax ko wax ju rafet sax, jërëjëf. Dégg nga, loolu moom la Cheikh Tidiane maanaam wax. Da ngay gis ne kon muxaddam lu rëy la, nii la war a mel. Dafa war a nekk koo xam ne dafay xam tariixa bi dëgg-dëgg, xam day fekk dafay xam diinam rafet. Waxul la nga am yenn xam-xam yi, déedéet, baax. Waaw, ba nga xam ne lu ëpp si nit ñi moom, lu gën a not si seen njort moom mooy nit ku baax nga. Te nit ki moom loo ko xamal rek nga ko mën a séddal, mënu ko séddal loo xamul. Kooku mooy muqaddam. Kooku nag mooy muqaddam bi nga xam ne nii moom nga war a jox sa bopp, topp ko ci lépp. Dégg nga, mu ne walay sa yaxlu dahru min muqaddamin. Cheikh Tidiane nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko warul. Mu ne jamono du ñàkk mukk muqaddam boo xam ne mu laqinin awraada hada al alami, koo xam ne dafay joxe di saxe wérdu Cheikh Tidiane bi. Adduna bi feek mu ngi fi ay muqaddam Cheikh Tidiane yi di joxe wérdu Cheikh Tidiane mu ngi fi. Lii Cheikh daf ci ba mu teeru ci junju ñaar, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo warul Cheikh Tidiane yi na ko tarixa bi daf fi des fekk àdduna ngi am, di nekk tarixa boo xam ne dafay tarbiya di yóbbu nit ñi si Yàlla. Daf ko warlul ndax dañoo fogoon ne Cheikh Tidiane yi am na ñu ko fogoon sax ci jamonoom, bu demee rek tarbiyaam dafay dagg ba Cheikh Tidiane yi si loolu wax waxam jooju naan huwa laa yemutu, moom du faatu, ndax dara am ñu ko fi nekkal. Dégg nga, dañu fi nekkal ñëpp moom leen. Loolu la ci junj rek, mooy tarixa bi tarbiyaam du mos a dog, même bu Cheikh Tidiane bu fi nekkatut dina am muqaddam yu ko fi wuutu, loolu dafay am daayaman abadan. Dégg nga, loolu lay wax. Kon muqaddam nekkul loo xam lu ndaw la. Muqaddam tamit dafa am Cheikh Tidiane loo xam ne ab lettre la woon boo xam ne dafa ko dénk muqaddam bi. Lettre bi man su ma koy xool dama naan lii de soo ko bindaatoon, maanaam li Cheikh Tidiane wax yëpp contraire bi nga jël ko, bëri na ñu ñu wooyee muqaddam boo ko ñëwoon bu solo leen ko mu jot leen, maanaam li Cheikh Tidiane digle yëpp contraire bi si loolu lañ nekk. Déglu li Cheikh wax. Cheikh mu ne radiallahu anhu: wa uusi man kaana muqaddaman ala i'taa'il wirdi. Man Cheikh Tidiane maa ngi dénk képp koo xam ne muqaddam nga si jox di joxe wirdo bi, an yaafuwa lil iqwaani an zalali, na ngay jéggal mbokki taalibe yi seen tarxiis yi. Taalibe yi surtout ay xale mënuñoo ñàkk ba di ay tarxiis. Cheikh Tidiane yow muqaddam bi nang leen ko jéggal. Wa an yabsuta ridaa afwihi ala kulli xalalin.
Mu ne na nga lal sa malaanu njéggal si lépp luñ yàq, lépp luñ mën a def rek yow jéggal leen. Tijaani mooy wax de ne muqaddam bi noonu nga war a def. Wa an yajtaniba ma yujibu fi qulubihim daginatan aw shaynan aw xeqdan. Mu ne yow muqaddam bi, man Cheikh maa lay wax na nga moytu lépp loo xam ne dafay dugal seen xol, dafay dugal ci xoli taalibe yi mbañeel wala lu ñaaw wala ak iñaan ak keñaan ngoo xam ne yow muqaddam bi dafay dox sa diggante taalibe yi. Lépp loo xam ne daf koy indi rek daf koy def rek moytu ko. Dégg nga, yooyu nag yu ko mën a andi bari na. Di gën a lante taalibe yi daf koy indi, di wax ci ginnaaw yenn, di tagg ñenn ñi ci yenn ñenn bokk taalibe yi, di xas ñenn ñi ñu du ko dégg, daf koy indi. Bari looy yadd, comme kasratul malaama, arab yi sax dañ koy wax, bari yeddaange tufsil wudu, dafa yàq cofeel bëggante. Yii nii yëpp dafay dugal mbañeel ak dafay am lu muy indi ci xolu taalibe bi. Cheikh Tidiane ne yow nanga ko moytu. Dégg nga, pareegul de. Mu ne wa an yasaa fi islaahi daati baynihim. Mu ne na ngay dox nag di fexe di yewenal lépp lu xew seen diggante. Waaw, maanaam fexe seen diggante yi di rafet, seen diggante yi fexeel nay rafet diggante taalibe yow muqaddam bi. Wa fi izalati kulli ma yujibu buxdan fi xuluy baadihim li baadin. Mu ne nga fexe dañal lépp loo xam ne dafay andi mbañeel seen diggante ñoom taalibe yi, lépp li andi mbañeel seen diggante fexe koo dindi yow muqaddam bi. Waaw, aaye leen ko, wax si, wax si. Mu ne wa in istaalat naarun baynahum saaraha fi itfaiha. Nee na bu safara tàkkee seen diggante, maanaam ñu xuloo, jaxasoo, am si yuñ nekk ay problème, nee na gaawal fay ko, muqaddam bi na gaaw fay ko. Dégg nga, wal yakun saayuhu fi dhalika fi mardatillahi taala laa li hadin zaidin ala dhalika. Loolu nag ngay def nag, na nga ko def ngërmaane Yàlla rek tax nga di ko def, Yàlla rek tax. Dégg nga, bul ko def ngir benn cër bu ci dooleeku, bu dooleeku si ngërmaane Yàlla, yow daal te Yàlla tax rek. Dégg nga, bu ko def tax ñu ne yaa baax wala dangaa lii wala dangaa laa. Wa an yanha man ra'aahu yasaa fi namimati baynahum wa an yasjurahu bi rifqin wa kalaamin layinin. Cheikh Tidiane moo baax. Mu ne ba tey yow muqaddam bi maa ngi lay digal na nga fexe tere képp koo xam ne da nga koo gis muy rambaaj ci diggante taalibe yi. Ah, diw de moom nangam, ak bëri ci taalibe yi, ak bëri ci taalibe yi. Dégg nga, di la wax ay wax yoo xam ne la xam ne dara du si dëgg, dara du si dëgg, waaye foog ne daf laa gën a jege, fekk sax amut, yaa ko foog rek. Ngay fexe noo ko xajamalee diggante bi ak sëriñ bi pour gën a jege, wala foog nga loolu la sëriñ bi bëgg a dégg nga di ko wax. Waaye nag waaw, am na sëriñ yoo xam ne loolu lañ bëgg a dégg. Dafa am sëriñ yoo xam ne dafa mel ni ñenn nit ñi moom bëgguñoo dégg nga seedal leen si lu rafet, wax leen si ñoom lu bon rek. Boo leen waxee lu rafet sax dañ aju la, daanaka duñ ci sonn. Waaye boo commencé wax lu bon si ñoom rek, dafa mel ni loolu lañ yàkkamte woon. Dégg nga, loolu dafa yàq. Cheikh Tidiane nag neen da ngay dox pour rambaaj boobu dox seen diggante, nga fexe tere ko képp ku koy def, nga jàjj ko nag, maanaam yedd ko, waaye nag ndànk ak wax ji nooy. Ah, moom de waa xam nga nit de moom mënul ñàkk juum, xam nga doomu aadama matut, waaye moom de pourtant ku baax lu baax laa xam si moom, waaye nañu waxtaan rek ñun bokk taalibe, ñun moom kenn matut, muy man mii sax mi lu Yàlla xam doy na. Xam nga, bu ko defee moom dana xam ne li muy def nii yow bëggoo ko, waaye yow tamit yaa ngi ko ci def ak moom defin bu rafet daal. Waaw, bu ko defee mu daal di xas rek na ah man kay sax boo gisee ma la koy wax sax dama bëgg, maanaam bëgguma dara lu yàq nangam ak nangam, fekk loolu taxutoon ko jóg. Mais yow muqaddam bi yaa war am mat googu. Cheikh Tidiane loolu la dénk. Dégg nga, wa alayhi an yuamilahum bi rifqi wa taysiri. Cheikh Tidiane mu ne del jëflante yow muqaddam bi ak say taalibe, maanaam si ndànk ak yombal, bul jëfeel. Wal bu'di ani tanfiiri wa ta'siri, bul jëfeel ak tamit bul def tamit loo xam ne dañuy foñ, maanaam dañuy dem bàyyi la fa. Yooyu yëpp da nga koy moytu. Fii kulli ma yamuruhum bihi Wa yanhaahum anhu min xuquqillahi wa xuquqil ixwaani. Lépp loo leen di digal wala nga leen koy tere ci lu jëm ci àq Yàlla ak ci àq mbokki taalibe yi, lépp del xam noo ci wax ak moom wax boo xam ne ni bu ci ndànk lay doon ak yombal, bul bu ko jëfeel, bu ko waxee loo xam ne sax kenn dana mer gedd. Wa yuraa'i fi dalika qawlahu sallallahu alayhi wa sallam: yassiru wala tuxassiru wa bashiru wala tunaffiru. Mu ne loolu nag danga si sàmm wante wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yombal leen, bu leen jëfel, waaye fexe leen di bégal nit ñi, ñu leen di gën a jege, waaye bu leen leen di wax luñ lay dawee. Wa alayhi an yatabaada an taxrimi dunyaahum. Fexeel ba sori nag li ñu am ak seen biir àdduna yooyu noonu, yow fexeel ba bu ci xamem dara. Wa an laa yaltafita lima fi aydihim, bul gestu li ñu am seen loxo yi li ci nekk, bul ko lijjanti. Mutaqidan anna Allaha huwa al mu'ti wal maani'u wal xaafidu wal raafi'u. Nga gëm nag, fas gëm ku dëgër ne Yàlla mooy joxe, mooy xeñe, mooy yëkkati, mooy sippi. Benn taalibe mu laa defal dara. Ay taalibe yi moom ñi gën a xaw a am dara ñoo gën a jege sëriñ bi, ñoom la sëriñ bi gën a sawar a waxtaanal. Yenn ci sëriñ si nag, waaw, ñooñ koñu sa kenn wu leen tuddee sëriñ nag, ndax sëriñ li Cheikh Tidiane yi wax nii noonu la war a mel. Wal yaj'al himmatahu fi tahriri dunyaahum fi ma fi aydihim min at-tashdid wa tabdir. Boo leen gisee nag ñu mel ni ñoo xam ne naam nga sàmmal leen seen alal, di leen digal loo xam ne lu ñu am ci alal danañ ko jëfandikoo si lu neex Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def si liñ ci war def. Wa an laa yatlubahum bi i'taa'i shay'in la min al-qalil wala min al-kathir. Bu leen laaj dara si seen alal, bu leen laaj lu néew, bu leen laaj lu bëri, illa ma samahat nufusuhum bi badlihi min ghayri talab, lu dul loo xam ne ñoom la neex rek seen teyaayu bakkan ñu jox la ko te sàkkuwoo ko. Fa inna uqula nnaasi xawla hada almataafi taduuru wa ala hada almiqdaari tajri bihim jamiu al umuuru. Cheikh Tidiane mu ne nit ñi fii lañ nekk, nit ñi fii lañ nekk. Li ñuy wax rek, loo am jox leen ko, liñ la laaj, luñ am nga bàyyi leen ko, loo am bokk ak ñoom. Ba pare tamit bu leen gànt loo man, dégg nga, bu leen gànt loo xam ne maanaam man nga ko, bu leen togg tamit luñ mënut. Maanaam Cheikh Tidiane moom nit ñi fii lañ nekk. Boo yoree ay taalibe bëgg leen a yar, bëgg ànd ak ñoom, dénkaane yi man Cheikh laa lay dénk, nga fexe koo jëfandikoo ak say taalibe. Boo ko defee rek am si njëriñ. Taalibe yi danañ bëggante ñoom ñëpp, danañ la bëgg. Kenn du am fitu sax ñëw di dox sa diggante ak benn taalibe. Waaw, kenn du am fitam, kenn du am fitam na ndax dafa xaw a am alal mu lay jox dara pour jéem la koo téye. Ñu bari nag ñu ngi nger ta seen muxaddam yi, ñu ngi nger seen papa yi, ñu ngi nger seen sëriñ yi. Mooy ne ñoom ñoo gën a mën, comme que ñoo gën a mën rek li ñu wax sëriñ bi rek, suñu xalaat rek sëriñ bi def ci ànd. Wallahi alazim da nga koy gis, da ngay gis muqaddam boo xam ne koo xam ne dafay toog si réunion xalaat loo xam ne xalaat bu daanu la, du xalaatu tus, ñu commencé di si bàyyi xel naan bàyyi leen ko xel nangam ak nangam, fekk lim yor kese moo tax. Dégg nga, Yàlla nañuy Yàlla defal yaakaar bi nga xam ne ak liñ gis sin muqaddam buñ jàpp, te ku ci nekk muqaddam bi nga jàpp loolu nga yaakaar si moom, loolu yaakaar googu Yàlla bu mu tas daay man abadan. Yàlla nañ ko ne di ko gis muqaddam yépp Yàlla nañ mel ni Cheikh Tidiane bëgg muqaddam mel. Waaw, muqaddam yépp Yàlla nañ mel noonu, loolu la Cheikh Tidiane bëgg ñu mel noonu, la Baye bëgg ñu mel, kon Yàlla nañ ko mel ñoom ñëpp. In uridu ila islahi ma stata'tu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.